Yow Bada Gadiaga, yow waroo toog ci plateau de, surtout chaque semaine, chaque vendredi nga toog di waxtaan ak Sénégalais yi. Loolu délit la, yow waroo ko def. Loolu atteinte à la sûreté de l'État lañ ko war a tuddee, parce que y a pas de xam-xam. Waaw, y a pas de xam-xam. C'est bopp la, c'est bopp la, y a pas de xam-xam, parce que démb kenn xamul li nga doon wax lan la, parce que yow xamoo élection bi élection lan la. Élection bi élection départementale la. Ba pare opposition bi nga ne deuxième tour suñ ca demoon, ñoom duñ am 10 députés boo leen boolee ñoom ñëpp, barke Alxuraanu Karim. Parce que yow li nga woote sax moom moo gën a bon. Maanaam élection bi yow bu amoon deuxième tour, ñii ñuy wax plus fort reste ñu dem, ñoom duñ dem. Te ñun département yi ñu gagné yëpp, benn du ci demaat élection, parce que dañ ko gagné plus de 50 %. Am na ci yoo xam ne àgg nañ ci ñoom 98 % ci département yëpp nag. Te ñoom yiñ ñu gagné àgguñu foofu. Kon yow ñii buñ demoon deuxième tour, ñoom dañuy gën a dee. Ba pare yow fi ngay xamee ne yow ab naafiq nga, ab manipulateur kat nga, moom mooy yow da nga jël ne 1 million 900 et quelque yooyu noonu moo nu jox 130 députés yépp, comme si que yow booy wax maanaam bi ñu jëlee 1 million 900 et quelque yooyu di ko séddale ci liste nationale bi, moo nu jox 130 députés. Te ma bëgg laa xamal ne da ngay fen, da ngay kàcc, waxoo benn dëgg. 1 million 900 et quelque yooyu, biñ ko séddalee suñ ay député, biñ ko séddalee suñ ay député, 29 député lañ am. 29 ci liste nationale bi ci la jóge. Li nu gañee, ñi ngi ko gañee ci liste départementale yi, plus de 50 % yoo xamante si ñun département yi ñu gañee, buñ ci demoon deuxième tour, duñ dem ak gars yi deuxième tour. Te gars yi département yi nga xam ne gañe nañ ko ci côté Fouta, gañewuñ fa lu mat 50 %. Yooyu buñ fa demoon deuxième tour, dañ koy nanguwaat, récupérer ko, dugal ko ci suñu biir. Amoo xam-xam, Badara Gadiaga, waroo toog ci télé, waroo wax, parce que bu fekkee lii mooy sa xam-xam, bu dee lii mooy sa idée, bu dee lii mooy sa argument, ma xam ne waa TFM dóor nañ seen loxo ci ëkk, jël nañ ab manipulateur, jël nañ ab naafiq. Te damaa jàpp ne gaa yooyu dañ laa war a jële foofu nga toog, sànni la ca àll ba, parce que waxi dof képp ngay wax. Te lii je ne passera pas, du continuer. Bàyyi leen manipuler bi. Bi ngay wax ne ñi pil am plus fort reste am plus de 22 000 voix, daa di am benn député, nga ne gars yi am 200 000 voix, am trois députés, ñoom Barthélémy Dias. Yow est-ce que kon doo wax 1 million 900 et quelque am neuf députés? Noonu lañ koy calculer. Bu fekkee am nga xam-xam, 1 million 900 et quelques voix, ñu calculer lu ci liste nationale bi neuf députés. Pourquoi ak si woo foofu? C'est une manipulateur, Badara Gadiaga, amoo xam-xam. Barke Alxuraanu Karim, suñ ma boolee plateau, xoola ma ratt la, ma ratt la ba summi la, sànni la, nga daw ak anaconda kese. Amoo xam-xam.